Gauche wala côté droite?
Am lu ko doon wax léegi, bëgg a dugg léegi.
Ah.
Am na ko doon nuyoo léegi de wala?
Waaw, man la Asalaamaaleykum.
Waaw, lébu gi. Lébu gi Moom fi.
Ay ca bismillah.
Am na ko nuyoo li, waaw, moom la.
Xaaral, xaaral, lébu gi ñëw après.
Nuyoo Mais dafa mel ni da nga doon wax ci suuf quoi, moo taxoon ma taxaw.
Waaw, alhamdulilah, moo la doon waxal ma, c'est bien, c'est bien. Léegi ñoo ngi lay nuyu de, man la côté gauche nga bokkee wala côté droite?
Côté gauche wala côté droite mooy lan?
Ah, côté gauche kay mooy waa Mbacke Sakho.
Non, man moom fekkewuma début waxtaan bi, dama ko jël en cours quoi. Fi ma duggee en cours boobu, defe naa maa ngi teewlu ngay wax naan alxuraan kenn waxul ne leerul, waaye diine bi am na ay wuute. Defe naa Moustapha, ci yow yaa yow laa dégg nga wax loolu.
Man?
Léegi waaw. Am na daal am na Daal am na daal bon, benn intervention boo xamante ne yaa ngi ko doon def ak waa ji nga xamante ne bon, man dama ñëw fekk kii bi sax, mais yaa ngi na wax naan moom dafa yàgg ci ligne bi quoi, dafa yàggoon ci ligne bi doon poser ay questions.
Fàttali ko ma waxee loolu de.
Questions yi mu doon poser nag, teeluwuma ko, mais li ma tombé daal mooy yaa ngi doon wax naan kaan diine waxuñu ne alxuraan waxuñu ne leerul, waaye diine mën na am ay wuute.
Doon loolu kay wax ma ko de.
Na ay wuute, ah Moussa.
Bàyyi ko rek, bàyyi ko rek ba xam lan la bëgg a wax.
Jaawal wax yi de.
Xanaa da nga
Waa léegi lan nga bëgg a wax?
Non. Non.
Bàyyi ko
Non.
Non, man wax jooju kay loolu laa dégg, loolu.
Non, léegi li Moustapha laaj mooy loolu leen mooy ndax yow da nga gëm alxuraan ak sunna wala alxuraan kese nga gëm?
Non, alxuraan ak sunna, c'est-à-dire que sunna man bu ma koy gëm Sunna bu ma koy gëm day doon loo xamante ne nii buñ nee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, maanaam day méngoox alxuraan bi nga xamante ne moom lañ ko wax yu.
Waaw commence de.
Waaw, mais bu fekkente ne dañ ne lii sunna la te loolu noonu boo demee, maanaam boo ko toppee day indi ay maanaam alxuraan da koy weddi, loolu man gëwuma ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu wax na ko wala jëf na ko.
Mën nga ñaanal exemple?
Par exemple tey damay jël ak benn exemple ci julli. Gis naa ñoo xamante ne bu ñu kàbbaree, bu ñuy tàmbali fatiha, bismillahi rahmaani rahim bi maanaam ci suuf lañ koy wax, alhamdulilahi la ñuy tàmbalee ci kaw. Gis naa ñoo xamante ne bu ñuy tàmbali bismillahi rahmaani rahim bi ci kaw lañ koy wax. Gis naa ñoo xamante ne ci julli aussi dañuy jël seen ñaari loxo teg seen dënn. Gis naa ñoo xamante ne dañuy wàccee seen loxo ci suuf. Léegi man en tant que musulman, je dois me poser à la question à savoir ban la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def, parce que gis naa ne tey nii ci biir diine gi ñii dañ koy defee nii, ñii defee ko nii. Kon tey man war na su ma ñëwee gis oustaz boo xamante ne nii ku mel ni oustaz Aba mu ne day waxtaan ci diine, ma taxaw ma poser question, ma laaj loolu noonu lan moo ko waral.
Ban la ci alxuraan jàngale?
Waaw.
Xanaa alxuraan
Ban la si alxuraan jàngale? Waaw, moo ko bëggoon laaj.
Xaaral rek.
Léegi balaa boobu, lébu gi, dama bëgg nga xam ne live bii nii chaque lundi ak chaque jeudi 22h30 heure Sénégal bu jotee dañ koy def. Léegi nag ni live di doxee mooy boo yéegee dañ lay poser question ba pare. Aw Lamine commencé na, may na ko une heure de temps, soo tontoo question bi après yow nga soog a poser question.
Non, moom posé na ma question de, pourtant tontu naa si.
Déedéet.
La mooy question bi?
Nga question bi.
Non, question bi moom daf ma laaj, mu ne ma ndax da nga gëm diine ak sunna, ndax da nga gëm alxuraan ak sunna wala da nga gëm alxuraan.
Déedéet, non, dama bëggoon a xam loolu question de.
Non, loolu xam sa position rek la. Xam
Xam sa position yow lan nga gëm.
Moom loolu la ma laaj. Non, moom loolu la ma laaj.
Non.
Ma ne ko man
Non, yow non, yow bi ma dégg non, dégg ma dégg rek bu ma loolu xam sa position yow la, ndax yow bokk ci ñi gëm ni alxuraan nga la yàlla toppaloo wala yàlla fi ñu toppaloo alxuraan ak sunna, loolu laa bëggoon xam, moo tax ma laaj yàlla.
Non, loolu xam xam sa position
Loolu tontu naa la si.
Mais sama li ma dégg nga wax nii daf ma leeral ni yow li nga gëm mooy alxuraan kese la yàlla toppaloo, waaw wala déet?
Déedéet, tollooguñu foofu de. Yow, tu m'as posé une question bien précise.
Li ma laaj leen dafa leer nañ li tax ma posé question boobu xam.
Waaw, man ne kon peut-être yow yaay reformuler waat sa question, mais li nga ma njëkk a laaj tontu naa la ci.
Di ma
Waaw, da nga ma laaj ndax da nga gëm alxuraan ak sunna
Loolu xam nga nit bu yéegee ci palais bi ñu xamuñu ko. Pour ñu mën a débat ak moom ci débat bii, day fekk duñu gis koo xam ni gëm na sunna ñuy débat moom ci débat bi, déedéet, ndax gëm na li ñuy woote. Ki ñu mën a débat loolu mooy ki nga xam ne gëmu ko. Moo tax boo yéegee damay ba xam sa position yow, ndax gëm nga ko wala gëmoo ko. Loolu moo tax ma posé question boobu, mais nekkul loolu moo nekk débat bi. Waaw, débat bi du loolu, xam yow fa nga taxawee, mais ni nga tontoo nii kon dafa wane ni yow carrément yow alxuraan kese nga gëm, gëmoo sunna.
Déedéet, man waxuma lool de, waxuma lool de. Man j'ai posé une question bien précise. D'abord, lan mooy sunna? Parce que man dama jàpp ne dañ ne sunna mooy lépp loo xamante ne nii yonent bi moo koy da ko jàngale, maanaam da ko daan wax wala mu ko daan jëf. Ma ne la man sunna bi nga xamante ne moom lay gëm mooy sunna bi nga xamante ne bu ñu nee lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko daan def, boo demee ci alxuraan.
Mais yow loolu bi nga ko waxee léegi, man dama la ne andil ñu exemple ci li ngay wax ni sunna bu dëppoo la ak alxuraan. Loolu laa la wax, mais andiwoo ci exemple ba léegi.
Non, boo ko defee loolu, Baye Cheikh, xoolal, da nga koy may temps mu génn. Léegi Ñëpp waaw, non, waaw.
Déedéet, génnuma de. Génnuma de.
Xaaral ma ñëw, lébu booba léegi maa ngi déglu, may ma ñëw tuuti rek. Léegi ñun ñëpp xam nañ ni lébu gi moom laaj naa ko ban côté nga nekkee, gauche wala droite. Xam nañ ni côté gauche la féete. Léegi bu fekkente ne nii côté gauche nga féete, Oustaz Ba dafa am laaj yoo xam te ne nii exposé yoo xam te ne defoon na ko. Léegi Oustaz Ba, dañ lay bàyyi nga ñëw ci laaj yi, comme ça moom mu tontu ko. Bu ko tontoo après, léegi yow nga laaj lu la neex.
Li ñu soxla Mooy moom la mu wax kon ku ko dégg mooy yonent bi moom lépp lu mu jàngal ne sunna, da ngay dem xool ko ci alxuraan.
Nii la débat bi demee.
Soo ko fa gisulee mooy wan ne kon loolu du sunna, jugoo ci yonent bi, ndax du wuute ak alxuraanu karim. Léegi suñu borom daf ñu digal mooy nañu aj, nañu umra, wa atimul xajja wal umra wal umrata. Léegi ñu laaj la yow lebu gi, lebu ndoy, léegi lan mooy aj ak umra ci alxuraanu karim, li seen différence ñoom ñaar?
Xam nga loolu déjà balaa ma si tontu, man d'abord yow mi may laaj ndax dama gëm alxuraan ak sunna, yow d'abord il faudra yow sa jëmi bopp nga leeralal ma lan mooy alxuraan ak lan mooy sunna.
Non, bu fekkee da ngaa bëgg a yéeg ci panel bi te xamoo lan mooy alxuraan.
Waaw, non, attends, attends, attends.
Non, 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 déedéet, Defal ndànk. Non, defal, non, yow yaay toog, yow yaay defal ndànk, yow yaay.
Non, ba léegi sax li mu laaj moom dama ko laajul, man laaju ma lu alxuraan ak sunna, damaa laaj.
Loolu ngeen ma njëkk a laaj.
Alxuraan damay li ñu foofu loolu si gis nga bul làqatu fële, ñëwal ci la laaj sëñ bi. Fi nga bëgg a làqatu mooy fa nga bëgg a taxaw, ndax bëgg fa nekk ci dugg di génn, dugg di génn. Déet, li ñu laaj ñun ñoo ñëw direct ci alxuraan bi nga xam ni nee nga carrément lépp lu yonent bi jàngale fa la nekk, loolu ngeen gëm.
Waxuma la lool de, waxuma la lool de.
Ah déet.
Am na lu mu bokk ak amiral de.
Non, da waxuma la lool, dama ne la man li ma jàppee sunna, yéen da ngeen ne.
Yow ba léegi laaj na ba Léegi laajoo la mooy sunna, laajoo loolu de.
mooy lu yonent bi daan jëf wala bu ko daan wax.
Yaa fi nekk li ma jàpp li ma jàpp ba léegi laajoo lu yooyu laa.
Man maa la laaj loolu.
Boo yëgee ci panel dafa da ngay fekk sujet bu ñuy débat, kon ci sujet boobu ngay débat. Sujet bi mooy dañ la laaj suñu borom, da ngeen di suñu borom nee na lépp a ngi ci alxuraan, mat na sëkk, kon lépp lu ñuy jàngal mi alxuraanu karim. Léegi nag yàlla daf ñu digal nañu aj, nañu umra. Léegi ñu laaj la yow mi nga xam ni noonu nga ko gëmee yow, alxuraan lépp a ngi ci, noonu la ñoo topp wala ñu koo génn, lan lu yàlla jàngale ni mooy aj ci alxuraan ak lu yàlla jàngale ni mooy umra, loolu kay leer nañ.
Xam nga Oustaz Aba, yow da ngay dugg ci loo xamante ne nii di nga ma ko waxloo te man waxumal ko. Xam nga yow déjà yow fi mu ne nii yaa ngi may juger comme quoi ne man dama bokk si ñi nga xam ne dañu gëm ne alxuraan rek la ñu war a topp te alxuraan lépp leer na.
Moustapha, kii du kii du amiral.
Yow ci foofu nga may fi foofu non, non, dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan. Man ba léegi waxuma la loolu. Man tu m'as posé une question.
Yow yaa taxaw carrément yow li may la
Non, du amiral, du amiral.
Yow yaa taxaw carrément.
Non, amiral koy wax na.
Yaa taxaw carrément nga ni lépp lu yonent bi moo ko wax te mu wuuteeg alxuraan mooy newu ci alxuraan. Ba al amin la Baye Cheikh laaj sax lan moo newu ci alxuraan, lan indi si benn exemple. Ko yow da nga saxal carrément yow li ngay gëm mooy li yonent bi wax te wuute wala alxuraan, mooy li yonent bi wax te nga dem ci alxuraan fekk ko fa. Léegi nag bismillah, léegi nag alxuraan da nga dem alxuraan fekk ko fa, loolu ngay gëm. Léegi alxuraan fekk nga fa aj ak umra, may la mooy lan, loo koy defal leen nañu.
Xam nga yow da nga ma bëgg a orienté fa nga xamante ne pour saxal yow li ngay wootee sunna, alors que man déjà maax yow dañu am problème si sunna boobu.
Man ba léegi waxuma la sunna de gisee yow sa problème mooy gisee yow li nga bëgg a tontu.
Non, déedéet, maax yow dañu am problème si sunna boobu.
Yow jafe-jafe nga ba léegi déggoo baat sunna de, ba léegi wax ma sunna. Man aj ak umra laa ci alxuraanu karim nga am ay sunna sunna sunna.
Non, après nga ñëw ci loolu, mais li jiitu li jiitu Non, li defal Non, Moustapha Man je me
Damay la damay la doo am sa question boo bëgg a wax. Ñun daa am suñu question bi la posé.
Est-ce que mën naa ñëw? Est-ce que mën naa ñëw?
Moustapha moo ne ma yow
Moussa Moussa wax ak waa
Est-ce que mën naa ñëw? Non, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Xaaral.
Moustapha moo ne ma gauche nga féete wala droite, ma ne ko lan mooy gauche ak droite?
Waa lébu gi lébu gi Defal ndànk, lébu gi, lébu gi, lébu gi, lébu gi, s'il te plaît, bàyyi ma recadré waat débat bi. Débat bi ni mu demee mooy boo yéegee dañ lay poser question. Question bi maanaam ci diine ji lay yëm. Bu ñu la laajee ndax côté gauche nga fare wala côté droit, loolu c'est juste pour repérer, xool sa position. Léegi boo xësee ba loolu weesu ci laa ne ba ñu xam ban côté nga féete, yow yaa taxaw ne alxuraan ji lépp leer na. Ba nga waxee loolu nag moo tax ma ne Oustaz Aba laaj ko question bi nga bëgg a laaj.
Moustapha, waxuma loolu de.
Léegi li ñuy Non, xaar, waxoon ne alxuraan ji lépp leer na, waxoon ne alxuraan gi leer na.
Moustapha, li nga wax nii waxuma ko. Non, non, Déedéet, waxuma leen loolu de, waxuma leen loolu. Moustapha, waxuma Yow déedéet, dañ ne ma yow gauche nga féete wala droite, ma ne la lan mooy gauche ak
Waxoon ne alxuraan gi leer na.
Kon léegi lépp leerul.
Waa déglu ma rek, déglu.
Waa déglu rek.
Waa alxuraan kon lépp leerut. Waa alxuraan gi lépp leer na wala lépp leerut?
Non, xam nga Waa de xam nga yéen da ngeen di jóge si benn question boo xam ne da ngeen di koy
Waa léegi waa même 30 secondes. Man maa tëj sa micro, même 30 secondes ma recadrer débat bi, après ñu dem. Même 30 secondes rek, man sama kàddu moom mën na cee bañ a bëri. Xam nga live bi seen live la yéen, moo tax boo ñëwee dama bëgg jox la temps bu doy, incha allah rabbi. Mais balaa boobu dafa am, il faut ñu xam ndax yow da ngaa gëm sunna wala gëmoo sunna pour ñu mun a dugg ak yow ci waxtaan bi. Loolu pour mën a xam sa position la, mooy ndax gauche nga bokk ak droite nga bokk, yëpp c'est amul njariñ. Li am njariñ mooy boo demee ci suratul Baqara, suñu borom dafa wax wa atimul hajja wal umrata lillah. Loolu question boobu nga xam te ne ci alxuraan la nekk, moom la Oustaz Aba ñëwaat daal la koy posé waat même question bi, ne la yàlla nee na nañu def aj ak umra ngir yàlla suñu borom, ne la lan moo leen différence ñaar yooyu noonu. Kon yow nag li ñuy xaar ci yow paa ngeen naan da ngeen ma bëgg imposer sunna, imposer wuñ la dara fii, kenn waxu fi sunna, alxuraan ji ngeen di woote ci lañ leen fekk si. Kon Oustaz Aba, question bi leer na nañ, ñëpp dégg nañ ko. Li ñuy xaar ci yow nga ne aj mooy nangam ak nangam ak nangam, ci aay bi lañ ko jëlee, umra mooy nangam ak nangam ak nangam. Wa ilaa beneen position mooy ngeen wax dëgg yàlla li moom lott naa ci tontu ko, ñu avancé. Bismillah. Mën nga ubbi sa micro de. Léegi ubbil sa micro. Ok, bismillah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, déglu naa leen bu baax.
Boo soxlaa temps pour leeral, boo soxlaa temps pour leeral lii ñu la laaj, ma jox la temps aussi.
Waaw, mais man aussi tamit xam nga li ngeen wax leer na ko te dégg naa ko, mais aussi tamit da ngeen di may nit ki bu duggee.
Kon merci tontu.
C'est vrai que yéen a tal live, man bi may dugg ci live bi peut-être teewlu ma fa ngeen tàmbalee. Loolu moo tax sànq bi ma ñëwee am na lu ma njëkk a soulever. Defe naa Moustapha yow nga ne waxuloo loolu. Après bi nga jógee ci loolu si ma posé question ne ma gauche nga féete wala droite, man xaw ma luy gauche ak droite. Après ngeen posé waat ma question ne ma ndax da ngeen gëm, da nga gëm alxuraan ak sunna wala da nga gëm alxuraan rek. Man leen man li ma jàppee sunna mooy dañ ne lu yonent bi, lu ñu nettali ne yonent bi da ko daan def wala mu ko daan wax. Ma ne man de bu dee sunna boobu noonu ñu ne lii yonent bi def na ko wala wax na ko su méngoo alxuraan, maanaam bu amul wuute ak alxuraan, man gëm naa ne loolu yonent bi waxam la wala jëfam la. Man loolu laa jàppee sunna. Mais bu fekkee dañu indi leneen, kenn ki ab moo am ku ma posé question ne ma ndax mën nga joxe benn exemple, ma ne ko si biir julli, Ci biir julli gis naa ci ñu siy def différentes manières, ñii dañuy defee nii, ñii di defee nii.
Ci yàlla.
Léegi man laaj leen, man leen loolu ban la si yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale?
Yow xam nga yow déjà.
Man loolu léegi nag yéen ngeen bëgg a mu dem.
Li Li ma wan ni yow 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 Xam xamoo sax.
Après ñëw bëgg ma poser question ci affaire aj ak umra. Man leen kon Yéen bu boobaa da ngeen di maanaam dafa am question, dafa am.
Xam nga lay woon ni Lay woon ni yow da ngay làmbaatu fu ne nga bëgg fay dem.
Tëj naa micro am.
Yow li nga laaj sax ana jëfam ci ma bu fekkee da nga di li yonent bi te wuuteeg alxuraan, loolu nga doon seet, yooyu li nga laaj dara da ca new ci alxuraanu karim.
Lan la ci alxuraan jàngale ba gaa yi jëf lu wuuteeg moom? Yow li ngay laaj dalu ci alxuraanu karim. Kon fekkee da nga ne da ngay sunna na fekk muy loo xam ne wuute wala alxuraanu karim, nga ñëw laaj yoo xam ni da ngaan koy lii ak lii yéen a ngi koy def te alxuraan lii ak lii la wax, mais yow li nga lim yëpp amul lenn ci alxuraan jàngale. Kon yow lan ngay wër yow? Kon waroo lu wuuteeg alxuraanu karim de, déedéet. Leen ngay ñaan, leen ngay laaj. Kon da ngaan alxuraan lii la jàngalee julli, te yéen kat yéen yonent bi kii ñi kii mi ngi def nii, kii mi ngi def nii, te ku nekk ne yonent bi moo ko jàngale. Kon lu tax lii? Mais yow la nga laaj alxuraan da cee jàngalewul dara. Kon li nga laaj di wuute alxuraan, mais dafa nekkul ca si alxuraanu karim. Kon lu wuuteeg alxuraan mooy alxuraan jàngale lii, nga ñëw indi laaj question boo xam ne dafa jàngale leneen lu bokk ak loolu. Waaw, boo ne yéen kat li ngeen def dafa newu ci alxuraanu karim, yoo débat am ci loola. Kon li nga laaj yow da nga am mbir yu nekk sa bopp yooyu yoo xam yow yooyu nga bëgg a laaj, mooy loolu mooy seen problème dafa am.
Oustaz, yéen li ngeen di woote sunna sax daa am wuute ci biir jëfin bi.
Yow gis sëñ bi, yow li nga laaj dañ la posé question ngay wiiri wiiri.
Yéen yi ngeen di woote sunna daa am jëfin.
Ñun aj ak umra la laaj ngay wax loo kenn laaj la ko.
Non, wiiri wiiri wu ma de.
Tontu ci aj ak umra bu may tontu.
Yéen sujet bi fu ma duggee dafa am loo xamante ne nii yéen a ko bëgg a omettre pour ñëw si laaju aj ak umra. Te loolu noonu fekk leeraluñ ko, mënuñu avancer.
Waaw, macha Allah. Waaw. Léegi mbokk mbokk bi.
Parce que yéen ci li ngeen di ootee sunna, maa yéen dañu am problème maa yéen dañu am problème si sunna parce que yéen ci biir sunna gi ngeen di wax dafa am ay uute.
Léegi léegi lébu gi lébu gi lébu gi lébu gi lébu gi defal ndànk rek lébu gi defal ndànk ay waay del déglu Del déglu lébu gi del déglu rek, defal ndànk, tegaat naa sa micro. Xam nga daa mel ni am na option bu mu la joxoon.
Waaw, léegi lébu
Option xaar option bi mu la joxoon mooy nga taxaw wax ni lott naa ci tontu laaj bii nii, comme ça ñëpp xam ne mënoo ko tontu.
lébu
Yéen bu fekkee da ngeen woote ne alxuraan képp ngeen di dellu, nit ñi bàyyi lépp fekk si leen ci alxuraan jooju, le minimum mooy ngeen xam ci tuuti wala ngeen maîtriser ko. Laaj bi la Oustaz Aba laaj dafa leer te ñëpp dégg nañ ko. Ñu suuf, xoolal commentaire yi nekk ci suuf, gars yi nañ da ngay wëndeelu di taxawaalu rek, nee nañ doo ko tontu. Mais rusloo leen lan mooy différence su aj ak umra? C'est une simple question. Mais ba ñu la ko laajee ba léegi nee nga waaw, ba ma duggee laaj nañ ma gauche, laaj nañ ma loolu lépp garaawul. Lan mooy différence su aj ak umra? C'est une simple question, lan ñuy xaar nga tontu ko. Ubbi sa micro tontu lii.
Wala nga ne mënu ma ko tontu.
Wax dëgg yàlla.
Mu jeex.
Moustapha, loolu du caagan dama see lott tontu wala mënuma see tontu, waaye yéen li ngeen bëgg aussi tamit mënut a ne.
Kon kay tontu ci Kon tontu ci.
Parce que yéen déjà man dama am problème yéen ci li ngeen di woowee sunna ba pare, loolu foog ñu leeral ko, loolu laa la bëgg expliquer.
Tontu ci ba pare, waa d'accord, tontu ci ba pare, après nga leeral loolu.
Yéen leeral leen loolu ba pare, la moo tax yéen lii ngeen di wootee sunna moo am wuute si biir.
Mais nee naa la nee naa la Live waa dégg, c'est problème bi mooy doo déglu nag.
Moustapha, Moustapha, est-ce que doo ko laaj mu wax ñu moom Selon waa Moussa, xaaral xaaral, selon toi lan mooy sunna?
Déglu naa leen de, yéen yéen a ma nanguwul déglu.
Yow mii kii, lan mooy sunna?
Waaw, man loolu tontu naa si, nee naa leen sunna man li ma jàppee sunna ngeen ne waaw, man li ma jàppee sunna mooy
Déedéet, doo déet
Macha Allah yow mbokk bi.
lépp loo xamante ne dañ ne yonent bi wax na ko wala mu jëf ko.
Xaaral xaaral ma ñëw. Alamin mbokk bi yow. Léegi kan moo ko wax? Dañ ne boobu fan la jógee? Bul ñëw naan dañ ne. Yow mënoo ne sunna ba pare te mënoo indi référence bu leer ci sunna, nga naan dañ ne. Kan moo ko wax? Yow balaa nga gëm sunna war nga xam lan mooy sunna. Yow fan ngay dellu pour xam sunna? Wala da nga ko war a leeral. Da nga gëm sunna, loolu nga gëm fan lay jógee, lan mooy source bi? Wala lu nga gëm noonu rek te teguwul fenn, nga naan dañ na dañ na dañ
Alxuraan mooy Alxuraan mooy référence bi, mooy source bi.
Na mooy lan? Dañ ne du waxee Du waxee xam-xam.
Alxuraan.
Alxuraan su fekkee mooy référence, lan mooy référence alxuraan?
Lan mooy sunna yow bi nga gëm?
Alxuraan mooy référence bi parce que yàlla xam moo ñu xamal ne
Sunna boobu nga gëm mooy sunna.
Mbokk yi mbokk yi mbokk yi yéen a yéen a ngi koy may gis nga yéen a ngi koy may
moo ko wax yu yonent moo ko wax yu moo Moo ko
Waxal mu leer rek.
mu tontu.
wax yu
Loolu quoi, boo leen génnee Maodo bi yéen koy may si leneen.
Non la xam nga coraniste Coraniste boo leen xasee ba laaj ko benn point.
Non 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 bàyyi mi ngi doon ñëw de, mi ngi doon ñëw de, mi ngi doon ñëw de.
Non non, fu mu jëm?
Non non, mi ngi doon ñëw. Moom nee na alxuraan mooy sunna, kon moom alxuraan rek la gëm.
Da koy
Kon moom gëmul sunna. Alxuraan rek la gëm.
Waxul sunna, dafa ne mooy source bi la wax, waxul sunna, source bi la wax.
Moom alxuraan rek la gëm. Ba xam ni ngi leer, nee na alxuraan mooy sunna, comme alxuraan rek la gëm.
Waxuma la dama ne la alxuraan mooy
Kon moom gëmul sunna.
Waxul loolu, waxul loolu. Abu Albani kii waxul loolu.
Alxuraan rek la gëm. Kon loolu leer na.
Non non, waxul loolu li nga wax waxu ko.
Ah waaw.
Kii dafa ne mooy source bi la wax.
Waaw, non, dama ko léegi moom ba léegi xaaral léegi lan mooy sunna moom?
Coraniste pour ngeen
Nan la jàppee sunna? Lan mooy sunna moom?
Waaw.
Bul wax dañu ne yow lan nga jàppee sunna?
Non non, parce que loolu boo ko defee loolu jotewul dara ak sujet bi. Abu Albani defal ndànk, Abu Albani.
Yow laa wax, yow loo jàppee sunna?
Coraniste li c'est Abu Albani coraniste kenn du waxtaan ak moom, defal ndànk rek.
Bàyyi mu Non, bàyyi mu tontu ko rek, bàyyi mu tontu moom lan la jàppee sunna parce que moom day woote ne gëmul sunna, mais gëmul sunna.
Non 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 non, du ko tontu. Non non, du ko tontu. Non non, defal ndànk c'est
Waaw, amul laa xalaat, amul problème, incha Allah.
Coraniste boo ko jàppee ci benn point, Da nga ko fay téye ba ñëpp xam ne kii amul tontu.
Non, kon amul problème, Mën nga ko ne àlla Moustapha, amul problème.
Waaw, boo ko bëlee beneen bunt rek, yaa xam fu mu dawee. Moom nee na lépp Ci alxuraan, lépp source bi alxuraan la.
Voilà, parce que boo continuer nii rek.
Moom wax na loolu. Kon koy source aj ak umra alxuraan la. Léegi lépp lu tee bu liggéey wiiri wiiri mënoo ca tontu. Bis boo tontu sa question pare, li nga bëgg nga laaj ki ñu tontu la. Lu ko yomb na. Tontu question pare, li nga bëgg nga laaj ki ñu tontu la. Yow da ngay déglu de. Moustapha, da nga wax ak moom ba xam.
Micro am tëjul de, daa bañ a wax rek, waaye micro am tëjul. Kon mbokk yi, yéen ñëpp dégg ngeen ne booba léegi ñoo ngi koy laaj li ñu koy laaj, moom lott na ci tontu ko. Micro am tëjuwut, mais xam na ne mënu koo tontu. Ngom Bay, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi ziar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Naka yitte yi?
Ça va, alhamdulilah.
Ah, alhamdulilah. Dafa am laaj yoo xam te ne Oustaz Aba da ko fee ba woon, du ñàkk yow mi def demande, xam naa du ñàkk da nga ko bëgg a tontu moo tax nga yëg. Léegi dafa am ñoo xam te ni kuréel goom te dañ ne ñoom.
Bon, man nag Man nag bon, dama Dama non.
Xaar. Da nga.
Non, yéeguma pour tontu ke man dama yéeg pour laaj question parce que xaw ma moo tax ku xamul pour man da nga war a laaj, mais pas ngay tontu.
Waa, defal ndànk ba balaa ngaa laaj ba pare. Dafa am kuréel goo xamante nii dañ ne ñoom ci alxuraan képp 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 la ñuy dellu. Kuréel googu noonu nag dañ leen fekk ci alxuraan, ndax ñoom nee alxuraan gi lépp leer na ci ñëpp, da ngay liir rek xam. Moo tax live bi ni chaque lundi ak chaque jeudi bu 22h30 jotee dañuy indi maanaam vidéo Mbaak Sakho teg ko mu wax, ñu indi ay alxuraan bi mu wax, xool ndax li mu wax ànd ak aay wala àndul ak aay bi. Moo tax ku ci mel ni Oustaz Aba mi, bu ñu paree dañuy yéegal ñoom sax dañoo gëm ni alxuraan képp ci la ñuy dellu, mu posé leen ay question. Kon dafa bokk ci laaj yi mooy ndax lan mooy différence entre aj ak umra boo delloo ci alxuraan képp. Loolu moo nekkoon laaj. Bu fekkee xam nga ko nga ñëw ci, boo ci xamul nga ni xawma ko, après waa ñu xool lu ñuy def.
Donc man moom wax naa la, man xaw ma, ñëw ma pour xaw ma, ñëw ma pour tontu question parce que xaw ma, mais ku xamul da ngay laaj. Dama ñëw pour laaj, poser question, mais pas pour tontu.
Ok, d'accord. Oustaz Aba, kii nee na xamut no ñu bàyyi ko mu poser question wala ñu def ak moom nan?
Non, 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 attention. Faw ñu xam moom déjà de un.
La ma laaj yi ma ko laajtee, xam nga fan la jëm. Laaj yi ma ko laajtee, Oustaz Aba, war ngaa xam fu mu bokk. Kii xam naa fu mu bokkee.
Kon nag ñoom seen problème mooy dañuy xam nga, attention, dafa am dafa yomb. Dañuy ñëw fekk sujet boo xam ne lott nañ ci tontu ci, ndax wër nañ alxuraan gisuñu ko, ñu bëgg a ñëw génne nit ñi sujet bi dugal si benn sujet. Ku yéeg fii dafa am sujet bu ñuy waxtaanee. Boo mënee dugg sujet bi nga tontu, xayrun. Boo ko mënul, bismillah. Bu ñu waxtaanee beneen journée boo xam ne sujet boobu mooy li nga bëgg a laaj, nga am occasion pour laajale ko. Waaye doo ñëw ni pas-pasu alxuraan kese nga gëm, gëm ni yonent bi warul leeral alxuraan, leer na. Ñu am ñu jukki ñaari mbir ci alxuraan leeral ko, nga ni xaw ma ci dara, pare bëgg a ñëw indi si yeneen question yoo xam ne yeneen mbir la, bëgg cee débat mooy yow.
Non, man kay waxuma dara laa, waxuma dara ban pas-pas laa am, ndax moo ne xaw ma rek, dama ñëw pour laaj.
Yow da nga gëm alxuraan ak sunna.
Dama gëm, man ñëwuma pour tontu question, dama ñëw pour poser ay question.
Non, li des naa ne
Te yow yaa ngi may poser question.
Laaj la, da nga gëm alxuraan ak sunna yow?
Non.
Moustapha, gauche la bokk de.
Waaw, gëm naa alxuraan ak sunna.
Man ma Vérifié naa.
Léegi nag lo si fam na moo xam Moustapha, bàyyi ci xel bu baax a baax. Dañuy déglu suuf, déglu débat bi carrément, ñu xam ne lii lott nañ ci tontu ko, lott.
Waaw, man kay li ma wax leer na, ñëwuma pour tontu question, dama
objectif mooy seen objectif mooy bu ñu yéegee orienté la ci leneen, nekk fi di wax. Léegi laaj fi dugg fii, kon lii, kon lii, kon lii kenn seen sujet.
Dama ne la man
Mais ñun sujet bi ñuy waxtaan du ñu bëgg mooy bu ñu fi jógee, sujet bi ñuy waxtaan bi ñu bëgg, du ñu bëgg mooy bu ñu fi jógee ñu wan bépp sénégalais boo xam ne yaa ngi ñuy déglu.
dama ne la man dama nekk Mais pour man en tant que mais pour Man en tant que
Bépp sénégalais boo xam ne yaa ngi ñuy déglu, ñu wan ni képp ku gëm pas-pasu alxuraan kese weddi sunna mooy munoo aj ba ilaa ma xëyam, munoo umra. Loolu lañ bëgg mu leer bu ñu jógee sujet bi nga xam day leer. Xanaa ko fettalu.
En tant que oustaz.
Kon nag kenn ñu génne sujet boobu.
Oustaz Aba, xoolal kii neen kii de profilam lii moo ci nekk.
Ay ñoom Mbacke Sakho, xaaral ma leen ko, moom nee na moom de gëm na alxuraan ak sunna de.
Waaye gëmul dara.
Loolu
Ñoom ay ragal lañu rek.
Doon
Loolu soo gëmee lan
Wala profil am lii moo fa nekk.
doon ma ko bàyyi Doon ma ko bàyyi une minute, doon ma ko bàyyi une minute rek.
Lii moo nekk profil kooku Mbacke Sakho dajjal bi, beneen dajjal.
Moom da bëgg a laaj.
Dégg Amin dama wax bàyyi une minute, Amin day génn sujet quoi.
Non, du ma génn sujet bi, non, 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 jamais, jamais.
Boobaa boo jëlee sujet da amati benn sens.
Wala profil am moo nekk nii de.
Non, man kay man dama comme xam naa profil am.
Yow yéen ba léegi Yéen maanaam yéen ba léegi xamu leen technique coraniste.
Dañuy dem ci laaj bi rek.
Ñoom dañuy ñëw gis sujet boo xam ne lott nañ ci, bu ñu yéegee duñ ci wax.
Gars yi dañuy am technique.
Xam ne boo leen laajee question ba yow man xam duñu ma tontu, ñu xam ne kon lii amuñ ci réponse, dañuy ne man loolu wax dëgg xaw ma dara, man loolu taxu maa yëg daa am question may laaj pour rek daw sujet bi. Pour da ngay da nga loolu nag da ngay wan Loolu da ngay wan Sénégalais yi déglu yëpp ni leen ñii lii dañ cee lott pour tontu moo ñu ko jéem a daw.
Li ma bëggoon li ma ko bëggoon a wax oustaz. Waaw, mais man Man li ma ko bëggoon laaj mooy Mooy waaw, comme Mbacke Sakho mooy leeral diine gi, lan la ñëw fii di laajte fii quoi, man loolu laa ko
Voilà. dana fekk seen programme.
Ah Daa mel ni Nixma TV bu Gambie, Nixma TV bu Gambie takk na fitam.
bëggoon laaj.
Ah.
Dafa demande.
Ñoom ñëpp a yem.
Ah non, kii Nixma TV Gambie kay, lu toll ni Nixma TV di ko représenté Gambie. Nixma TV, ñoo ngi lay nuyu.
Wër loo rek.
Salaamaaleykum.
Nixma TV.
Salaamaaleykum, ñëwaat naa de.
Ah, lébu gi, ah, bu fekkee te ne mën ngaa tontu question yi de, wax dëgg yàlla moom c'est le bienvenu. Lan mooy différence su aj ak umra la ñuy laaj.
Est-ce que Moustapha doo jël neew ma en attendant ñoom ñu xaar tuuti, comme moom dafa absenté woon.
Effectivement, kon noonu lañ koy defee. Waaye Nixma TV, bismillah, mën nga ubbi sa micro.
Asalaamaaleykum.
Waa bismillah, Nixma TV, ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Ñu lay fay, ñu lay fay, nuyu naa leen.